دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bakkan dey bu waar woon duma digal safaan, waaye réer tax na muy tànkam lu ñu koy wattuloo ajal.
Mu topp safaan ba fàtte jëf yu baax ngir berneelee ko gan gile di Bijaaw ma gane si, te du dellu moom rek, ndax daf mooy yóbbaale.
Bu ma xamoon ni dey bu ma ganesee duma ko teral, dinaa soppi kawar gi ba mu ñuul ak turumbal ngir dellu gone.
Woy wooy.
Lan la, lan moo xew?
Wooy.
Dimbali ma nga wax ma lu xew, daa jékki-jékki rek di yuuxu, xaw ma lu muy jooy. Lan la?
Ana ku may xeetali? Ana ku may xeetali delloo ma samay ngalaabu bakkan? Mi xëy maam mu ne fa sunaaru góor.
Waaye ndax mën naa nekk bu mooy di soññi bakkan ni lekk di soññi ku xiif muy gën a lekk?
Kon bakkan daal na ko fere ci moy ni ngay ferelee gone si nomp, wa illa su ca màggee dootu ko bàyyi.
Bu la xoy matee bànneex lànkal, ndax tooke de ci lu neex lañ koy def. Bu ko jiital nag ci dara, ndax ku jëmbat say bëgg-bëgg góob si yiwadi.
Bul def li la sa bakkan wax mbaa li la seytaane wax. Yow daal na nga jaar penku saa yu la nee jaaral sow.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Si bàkkaar wax bi jëf yanuwul, ndax di wax loo deful daa sax xeluwul. Maa ngi lay digal lu baax te njëkkewuma ko, di la digal cangaay te fekkul ma set. Kon nga def li ma wax, am loo def yaay seet. Allahu akbar.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بالنظير الصيب والهرم.
ولا أعادت من الفعل الجميل قرى طيف ألم براس غير مبتسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
سئس من جوع ومن شبع، فرب مخمصة شر من التخم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki internet yi seetaan la chaîne de l'innovation te mooy Nouvelle Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am kontante ci programme ren bi, rawatina prestation yi xale yi doon def démb, dellu ci Burdatul Madih bu Imaamul Busri. Wax dëgg Yàlla am na solo ak commentaire yi ci professeur Ousmane Ndiaye def. Ginnaaw bi ñu seetaanee prestation bi nga xam ne moom la fi xale yi def tey, te ñu doon def prestation ci deuxième bunt bi, te Imaamul Busri tënk ci yu am solo, wax dëgg Yàlla, ndax bunt la boo xam ne dafay jàngale wàllu bakkan, naka lay doomu aadama di fexe ba bakkanam bañ ko empêcher ba li mu war a doxal ci kër Yàlla mu mën ko doxal. Xam nga ci bunt bi, selon ni mu expliqué, da ngay jàppee bakkan comme benn élément boo xam ni dafa am virus bu ñuy tuddee xarisa. Waaye itam ci biir nit Yàlla def ci beneen élément bu ñuy tuddee ruux, mu amee lu ñuy tuddee antivirus, ñu di ko wax alfitra. Waaye Yàlla dajale ñaar yooyu yépp ci benn carcasse bu ñuy wax yaram, wax nit ñi ko gérer ma yooyu. Pour mu gérer ko nag, fa muy jaar ba gérer ko, loolu lay expliquer ci bunt bi. Bunt bi répartir na ko ci juróom-ñaari tomb. Bunt bi 16 bayti la. Tomb bi mu jëkk a expliquer mooy dafay wane ni bakkanu nit dafa bari ay facette. Am na ci facette bu ñuy wax nafsul amaara bi suu. Juróom-ñaari bakkan la, mais benn lañ ciy expliquer. Mais nafsul amaara bi suu boobu, bu nit ki fexewul ba démystifier yi tax bakkan bi di màmm, kon kenn du ko mën jariñoo. Waaye nee na malheureusement man Busri, sama bakkan jéem naa lu nekk waaye waaruwul. Fa inna ammaarati bi suui mattaadat min jahliha bi nadiri shaybi wal harami. Sama bakkan toujours daf may pousser ci lu ñaaw, ndax waaruwul, ndax réere na li ko fi tax a ñëw. Bien que sax Yàlla lancé na ko message bu ñuy wax béjjaaw, waaye béjjaaw bi waaru ko. Deuxième explication bi Busri wane ci bunt bi nii, bakkan buñ ko yarul ñaar rek la mën a jural nit ki. Bu njëkk bi mooy mu sànq dundam, bu ñaareel bi mooy mu empêcher ko ba du mën a préparer màggatam. Te ñaar yooyu ku ko ñàkk perdre nga sa dund. Wala aadta min alfi'li aljamili qira dayfin alamma bi ra'si gayra muhtashimi. Kon boobu itam tomb bu am solo la, mbokk yi. Troisième partie bi muy sàkk moom Busri, ana ban guide spirituel wala ban prophète moo ma mën defal éducation spirituelle ba yaral ma sama bakkan ba du màmm, comme ni ñuy yare fasu naaru góor bu suur ak dugub ba du màmm, xanaa ni ñu koy ngalaabe. Looloo indi man lii bi raddi jimaain min gawaayatiha kama turaddu jimaahul xayla bil lujumi. Boobu itam di tomb bu am solo. Quatrième partie bi, ni ko xale yi joué sànq itam, mu wane ci ni Jumtukaay bi gën a efficace pour nit ki mën a jihaat ak bakkanam, mën a wuuteeg li passion bëgg, ba ca gën a am solo mooy toujours bu la sa bakkan digalee dara rek nga def contraire bi. Daaw maa tudd sànq baatu virus bi. Virus nag da nga koy éviter, sinon mën na yàq dossier yi ne sa biir machine. Kon nag wa xaalifi nafsa, nee na nga wuuteeg sa bakkan. Wa cheytaana, na nga wuuteeg cheytaane, parce que moo yore télécommande bi commandé bakkan. Nga éviter liñ lay digal, ndax boo leen toppee rek ñu daaneel la ci kàmbu gi. Cinquième explication bi, Imaamul Busri dafa nuróole bakkan ak xale bi nàmp. Nee na bakkan mook enfant bi nekk ci peggu yaayam di nàmp ñoo yam. Tànk feraloo ko du fer. Mën na dem ba nekk waxambaane, football ba ñëw ni la yaay damay nàmp. Wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Nee na kon bakkan dañ koy feral, sinon du jóge ci nàmp. Juróom-benneelu explication bi, moom Imaamul Busri dafay woy en tant que muallim, un professeur buy jox ay conseillers ñi bëgg a réussir ci seen dund, bëgg a jariñoo seen bakkan. Nee na pour nga mën a réussir loolu, dinaa la jox trois recommandations nga bàyyi ci xel. Bu njëkk bi mooy wattandikul déchets yi, déchets yi nga xam ne ñoom la bakkan soxla, ndax bakkan soxlawul spiritualité. Wattandikul piège ak tentative yi la seytaane di tegal, soo ko deful di nga daanu ci kaam. Boobu mooy bu njëkk bi. Wastafrixi dama, wala beneen bayti ba sax laa bëgg a wax, wala tuti minhuma qasman wala xakaman fa anta taarifu kayda al xasmi wal xakami. Boobu itam nga bàyyi ci xel. Bi ci des mooy wastafriqi damaa min aynin qad imtalaat min al maxaarimi walzam ximyata nadami. Explication bi ci mujj, Imaamul Busri mi ngi dellu avant muy jeexal bunt bi, muy tuub di dellu ci Yàlla, di def istixfaar ci mboolem bàkkaar yi nga xam ni xuus na ci, lu demee ni ki wax lum dul jëf, wala jëf joo xam ni tegewul ci ndigal, wala néew gi muy néewal ci wàllu jaamu Yàlla ak nawaafilul xayraat yi muy def. Xam nga lii bu ko Busri di wax, da ko def ci genre humilité rek pour wane ni ki mu bëgg a jàngale, képp kuy taxaw ci kanamam di expliquer war nga am humilité. Waaye tekkiwul ni moom dafa nekk nit buy def péché yu bare, waaye day jàngale rek. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabta bihi naslan li di uqumi amartuka al xayr lakin ma tamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka staqimi. Kon nag wala tazawwadtu qabla al mawti nafilatan walam usalli siwa fardi walam asumi. Kon daal ci tënk, Imaamul Busri jàngal nañu bakkan, jàngal nañu ay tentative yi nga xam ni ñooy songu bakkan, jàngal nañu naka la nit di mucce ci cadre boobu. Xam naa loolu rek lañ doon résumé ci bunt bi. Di leen joxaat rendez-vous suba incha Allah ak beneen oustaz ak suñu mbokk xale yi ñuy àndal ci prestation yi, ñu war a dugg ci suñu troisième bunt. Kon ñi ngi jaajëfal téléspectateurs yëpp, di leen wax kullu amin wa antum bi xayr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.